بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Seen xarit, seen mbokk al imaam Hafiz Ousseynou Bey mooy ñëwaat fii ci seen GRTS bi, di leen indil programme bi leen GRTS may, mu xaju ci firi Alquraanul Karim, te mooy waxu sunu Borom bim jox Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu waa réew mi yépp, di leen jéggalu, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, waaye di ñaan jàmm ak xéewal ak naataange ci réew mi. Ñu ngi siyaare kilifa yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bayiwuñ kenn. Ñu dooree siyaare bi ci président Alxaaji Adama Barrow ak mboolem ñu dëkkee ci biir réew mi, di jagleel nag nuyoo ak siyaare ilimaan yi, boroom xam-xam yi, sëriñ daara yi, kilifa diine yi. Seen siyaare ñu teg ko ci loxo sunu imaam, al imaam ratib, imaam Cerno Ali Muaska. Gannaaw buñ ko siyaaree moom ak famim yépp, ak i mbokkam ak i xaritam, ñu ngi wax ne seen mbokk al imaam Hafiz Ousseynou Bey ñëwaat na ak yéen ci programme bi taxawoon ak yéen ci Suuratu Baqara, ci programme bi nga xam ne firi Alquran la ci làkku olof. Ñëwoon nañ ba agsi ak yéen 200 aaya ak 49 ci Suuratu Baqara. Baxda auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nee na, histoire biñ loon waxal mooy waa Banu Israila yu juu yi ñoo ñëwoon ci seenab yonant ne ko falal ñu buur. Falaloon na leen buur bu ñuy wax Taalut. Taalut moom jiite ne guerre ba, am na luñ waxoon ci àjjuma ji paase ne fala xemoon a gaay ya. Dem nañ nag ba jàkkaarloo ak xéeféer yañ loon xeex. Xéeféer ya nag ka leen jiitu woon mooy ku ñuy wax Jaaluuta. Moom la Yàlla wax ne wala maa bërësu, bañ feeñee ñoom soldaari Taaluuta ya, te matoon nañ 313, gannaaw bañ wàññeekoo, bañ feeñee ne pël li Jaaluuta ñeexal Jaaluuta mi njiitu xéeféer ya, wa junuudihi ak soldaaram yi, xaalu wax nañ ñoom soldaari Taaluuta ya ne nañ, te mooy jullit ña. Lañ wax dañuy ñaan, ndax jullit ñaan rek la am. Ñu ne rabbana, e yow sunu Borom, afrix, Yàlla nga sotti, moo gën a bari kon anzil, afrix, Yàlla nga sotti, tuural, xale naa suñ kaw, sabran, ak muñ. Yàlla nañ mën a muñ, muñ gi bum tuuti, na nekk luy jureeku suñ kaw. Wa sabbit, Yàlla nga saxal, aqdaamana, suñuy ndëggu, wansurnaa, Yàlla nag ñu dimbale, alal qawmil kaafiriina, ci niti xéeféer yi. Ba lii xamee, fa hasamuhum, ñoom ñoo moñoxe gaay ya. Ay fa hasamu, faahil bi mooy waawul jamaaha bi, mooy waa Taalut. Hum goog mooy damiiru maf'ul bi nga xam ne moom la moñoxoo gi gañe, kiñ gañe gi wàcce ci kawam, te mooy maf'ulun bihi bi. Bul fàtte lañ waxoon, addamairu baadal af'al maf'ulun bihi la, wa baadal asma'i mudaafun ilayhi. Ki jàng naxu nag moo dégg li ma wax. Kon fa hasamu, waa Taalut gañe nañ, hum waa Jaaluuta. Gañe nag ni muy xamee Bi isnillahi, ci ndigalal Yàlla lay xamee. Kenn musta gañe te Yàlla dogalut ko. Nan la gañe gi doxee? Yàlla leeralaat ko ne wa qatala, rayoon na, Daawudu, Daawud kenn la woon ci soldaaru Taalut, Jaaluuta kiñ jiite woon soldaari xéeféer ya. Ñu neexal ko. Yàlla mu ne ku def dara am dara. Xéeféer bi gën a rëy, Daawuda ko rey. Yàlla mu ne ma jox ko kado. Kado bi mooy lan? Kon ku bëgg dara da ngay def dara. Toog rek lu yëkkatiku nga ne jox ma suma wàll te doo def dara. Déedéet. Bala ngaa laajte waru gar, bala ngaa laajte say xàq, defal say waru gar. Sa dawaar defoo ci dara te naan suma raayit. Moo tax Yàlla mu ne wa qatala, rayoon na, Daawuda, yonent Yàlla Daawud, Jaaluuta, Jaaluut mi nga xam ne moo loon xéeféer te jiite yoon gaa ya. Wa aataahu, jox na ko moom Yàlla, hu gama nga dellu ci Daawud. Kan la Yàlla jox hu? Daawuda. Wa aataa, jox na. Kana joxe? Allahu, Yàlla, jalla jalaaluhu. Kan la jox hu? Daawuda. Lan la ko jox? Almulka, nguur, wal hikmata, ak yonant. Wa allamahu, mu xamal ko, mimma yashaa'u, lu ko neex. Tuddut ko tey. Suñ demee ci beneen aaya mu ne allamnaahu man wa allim mantiqa tayri. Wa allamnaahu sanhata labuusin. Xamal naa ko ni ñuy liggéeyee mbubbam koŋ, te mbubbam koŋ geereekaay la. Gis nga nit ku ne fam ne fala la Yàllay feeñu. Jihaatkat bu rëy, bu rëy xéeféer bi gën a rëy, Yàlla may ko su texee weñ gu ñuul nu ko neex mu jubbantee ko, defar ci paaka, defar ci fett, defar ci jaasi, defar ci bépp xeetu ngànnaay, ba defar ci mbubb mu ñuy sol, ba suñ la jamee wala ñu caw la, du dugg ngir am na lu jaar sa diggante ak ngànnaay boobu. Loola bokk na ci li Yàlla xamal yonent Yàlla Daawuda. Waaye fii Yàlla ngi fi wax rek ne wa allamahu, xamal na ko, mimma yashaa'u, lu ko soob. Loola nag soo demee ci yeneen saar, dëgga dégg mu ne xamal na ko waxi picc yi, xamal na ko ni ñuy doxalee nguur, ni ñuy naxanteeg nit ñi bañ ne sa kilifteef. Doo yombal ba mu ëpp, ba yabaatee di dugg, waaye doo jafe ba mu ëpp, ba gaa yëpp di sa noon. Kon nguur a jafe. Ma ne nguur a jafe yore. Genn yombal gi soo ko defee ñu yab la, waaye genn dëgër gi soo ko defee ñu bañ la. Te kon dootuñ la déggal, te kon ñéppay nekk opposition, te kon la la faloona lay folli. Yàlla mu ne lépp jàngal naa ko yonent Yàlla Daawuda. Jàngal naa ko su picc waxee mu xam, mantiqa tayri. Wa alanna lahul hadida, ma xamal ko ni ñuy ruyalee weñ gu ñuul ba def ko mbubb. Loolu lépp xamal naa ko ko. Lu loon sabab bi nag, kera ba ñuy dem ci guerre bi, soldaar yépp taxaw. Te bu waxoon naa la ne yonent ba moom diine ji la yore xoon, buur bi di Taalut moo yore nguur gi. Ñuy dem, buur bi mu ne xéeféer bi ñuy xeexat, ku ko rey ñu séddoo nguur gi maag yow, te suma doom bu jigéen bi danaa la ko may muy sa jabar. Ñu dem ca guerre ba, Daawuda, Yàlla dogal mu daldi rey Jaaluuta. Buur bi te mooy Taalut Mu ngi amoon doom bu jigéen, mu may ko yonent Yàlla Daawuda, boobu du yonent. Seddoog moom nguur gi, yonent ba fa nexoon gaañu, Yàlla jox ko nguur, jox ko yonent yaaga. Fa jamaha Allahu al mulka wa nubuwata, yaani al mamlakata wa nubuwata li saxsin wahidin bidayatan min sayyidina Daawud alayhi salaam. Ci yonent Yàlla Daawuda ci la Yàlla dooree ci biir people of Banu Israila, kenn nit yore ñaari maqaama, di président, di ilimaan, mooy yonent bi, di jiite jaamu Yàlla gi, di yore xatte bi, di jàngale lislaam bi. Waaye ànd ak loolu lépp mooy qaidul jays, mooy jiite armée bi, mooy général bu mag bi. Yàlla defal ko yonent Yàlla Daawuda. Yàlla mu ne koo kera laa ko booleel ñaar yooyu yépp. Kera bi mu toogee ba di fi jógee, Yàlla wax nañu kan mooy falu gannaawam. Amoon na doom yu bari, waaye Yàlla nee na wa warisa Suleymaana Daawuda. Doomam ji ñuy wax Suleymaan moo ko doon ci nguur yaa, waxuma alal de, alal moom doom yépp a cee maaq, waaye ci nubuwwatu bi ak mulku gi baayam yore xoon, waxuma xalal ji de, moomeel gi doom yépp a ko bokk. Alquran bam ñuy jàngal néew di ñu wax moomeel ga, mu ngi ñuy wax wilaayatu gi yonent Yàlla Daawuda yore xoon. Doomam ji ñuy wax Suleymaan la Yàlla gis ne moo ko xeeyoo. Loolu la ñu Yàlla wax ci suratu Namli ne wa warisa Suleymaanu Daawuda. Suleymaan donn na baayam bi, nekk yonent gannaaw baayam, nekk buur gannaaw baayam. Fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aataynaa hukman wa xilman wa saxarnaa maha Daawuda aljibala yusabbihna wa tayra wa kunna faahiliin. Kër ak nubuwatu lañ, waaye kër ak mamlakatu lañ. Boolante nañ nguur yaa ak yonent yaa. Daawuda yore ko, liggéey ñaq ba jot ci, te xam ngeen ne daf koo ñaq di jihaad ba xëy rey xéeféer bu mag bi. Alquran saxal ko ne wa qatala Daawudu Jaaluuta. Yàlla mu ne ci kaw lii, wa aataahu llahul mulka. Waxoon naa la ne moo yore woon dooma buur bi, mu séddoog moom nguur gi. Yonent ba daal di fa jógee, ñu jox ko wal hikmata, nubuwatu ga. Waaye ma ne xemut ci loolu it sax, yonent ba daldi, buur ba daldi gaañu, mu daldi yore nguur yaaga, boolante yonent yaa ak buur yaa. Loolu mooy wa aataahu, jox na ko Allahu Yàlla, almulka, nguur, wal hikmata, ak yonent ga, wa allamahu, xamal na ko, mimma yashaa'u, la ko soob. Walaw laa daf'u llaahi nnaasa ba'dahum bi ba'din. Su taxutoon ak joñ gi Yàlla joñee ñenn ñu baax ñi ci kaw ñu bon ñi, kon la fasadatil ardu, suuf yàqu na. Yàqu fasaadul ard nag mooy ñu fay jaamu lu mooy Yàlla. Moo tax Yàlla di wax ci yeneeni aaya ne wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha. Réew moo xam ne yónni naa fa ab yonant, mu ñëw génne fa jaamu xërëm, génne fa ay jalang, indi fa tawhiid, indi fa jaamu Yàlla, ku fa indi haat leneen loo xam ne ay bidaa la, yaa bëgg a yàqu suuf sa. Loolu la Yàlla wax ci yeneeni aaya ne suuf gannaaw defar nañ ko te yonent yi ñu yebaloon ñoo ñëw defar ko, bu kenn ñëw di ko yàqaat. Yàlla mu ne nag su fekkoon ne xamutoon nit ñu yiw, ñu baax, ñu takku, ñoom laa ngemb jox leen ngànnaay, ñu xam dogu, Konoon yàqkat yàq na ba kenn dootul fi jaamooti Yàlla. Gën nañu ko leeralal ci suratul Hajj. Fii daf ko fee pësin, waaye soo demee ca suratul Hajj dafa wax ne la huddimat sawaamihu wa biyahun wa salawaatun wa masajidu yuskar fiha smullah. Mu ne su duhutoon ñu baax ci samay jaam yu ma samp, ñu taxaw jaral leen lu ne, konoon yàqkat yàq na ba cooj du fi taxaw, jaamookaayu catholique bi du fi am, te mooy cooj, jàkkaay yahud du fi am, waaye jàkkaay jullit ñi konoon gaa yi danañ ko mabbu ngir jaamukatu xërëm, kii jaamu nag, di jaamu safara, nekk am majuus. Kooka du bëgg lu ma yàgg kuy jaamu nag comme moom, kuy jaamu safara comme moom, kuy jaamu ndox comme moom, kuy jaamu ay biddiw ak i jalang ak i jalang. Kooka du bëgg cooj bu taxaw, kooka du bëgg jàkka ju taxaw. Waaye Yàlla mu ne nag ma jël ay gaay yu takku nag yu taxaw ba tax nga gis fi cooj yi, ba tax nga gis fi jàkka yi ca jamono bam nga xam ne ca la nexoon di baax. Loolu la Yàlla wax te gën koo yokk leeral ca suratu Hajji. Saay-saay soo mu tun ku koy tuuku, konoon mu yàq lépp. Bàyyi benn benn yu baax yi fi ne, ñu yiw ñi fi nekk di wax saay-saay naan ko tuug, moo waral nga fekk fi tuuti tuuti yu baax yi fi ne. Loolu la aaya bi di jàngale. Danañ jàng walaw laa dafullaahi, danañ jàng walaw laa difaaxullaahi, su taxutoon ak joñ ak Yàlla, annaasa nit ñi, baadahum bi baadin, lenn ci kaw ñenn ñi, ñu baax ñi taxaw gàddu ngànnaay, comme ne yonent taxawee xoon ak waa ahlu Badar. Su taxutoon ak mbooloo mu tuuti mooma te takku, konoon àddina yépp di xéeféer, ndax kon waa Quraysin duñ nangu kenn ku jaamu lu moy ak Yàlla. Waaye Yàlla mu ne xam naa sumay gaa yoo xam ne lu jamono yàqu-yàqu duñ dañ nag di fekk yàqkat yi, ba tax tuuti tuuti lu baax li nga fi gis nga daal di ko fi gis. Yàlla na continuer di xam ñu baax ñooñu, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla mu ne su taxutoon ak lool la fasadat, dana yàqu, al ardu suuf, walakin Allaha, waaye nag Yàlla, su fadlin, borom ngëneel la, alal aalamiina, ci mbindaa fon yi. Tilka, lii ma di la nettali, looloy lan? Mooy la ma waxoon ne alam tara ila lazina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun. Yow du hoo yon, du hoo ku fi fekkee hoon démb, te xam nga ne waa banu Israila xam na ay junni yu da bañoon a jihaad, daw dem ca àll ba, ma ne leen dee leen, ñu dee. Yow xam nga ne waa banu Israila bëggoon nañ ku leen falal buur, ñu dem ca yonant ba ne ko ibhas lana malikan. Fekkee woo ko woon, xam nga ko. Xam nga ne buur bañ faloon Taaluuta lañ woon, te yëg nga ne gaa yi xeeboon nañ askanam. Te xam nga ne Yàlla ne woon na ca làmmiñu yonant ba ne inna Allaha astafaahu, kii laa fi tànn, su leen neexee, su leen naqaree, te jox naa ko lu mën a xilifee, ma jox koy kéemaan. Tilka, yooyu nga xam ne fekkee woo ko woon te xam nga ko, man mi fekkee yëpp, man Yàlla di ko doxal, maa la ko nettali. Tilka yooya ayatullahi, mooy kéemaanu Yàlla yi nga xam ne natluha, danañ ko jàngat, alayka, ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bil xaq, ci dëgg. Ku jàng histoire, jàng siira, jàng history, jàng taarix, dana xam ne ni ma ko waxee, dara luy ñuul ci we soppeeku hut ci. Ku bëgg history bu wér na déglu Yàlla lim yoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ko te fekkee woo ko. Ki la ko xamal nag mooy ki la laan xamal. Gis nga ba mu koy nettali diggante Yuusufa ak i nitam, ba wax yay jeex, daf ne ko tilka min anba'il xaybi nuuhiha ilayka Wa ma kunta ladayhim is ajmahu amrahum. Beneen ba mu ne wa ma kunta ladayhim is yulquuna aqlaamahum. Booba ca Zakariya la ak Yaxya. Beneen ba ca Yuusufa, ca Muusa laay wax, ca Xasas. Ba mu koy nettali Muusa la xewoon digganteem ak waa kër Suhaybu ya ak Firawna. Ba mu ko ko nettalee mu ne wa ma kunta saawiyan fi ahli Madiyana. Fekkee xooxoon la xewoon Madiyana. Te Muusa ñëwoon di fa sàmm bañ may ko fa jabar. Xam nga yëpp. Ma andil la ko ci Alquran te fekkee xoo ko. Ki la ko xamal te fekkee xooxoon yooyu. Wolof mu ne noppam ak bopp borom. Loolu mooy xamle ne ki fekkee yëpp la ko xamal. Yàlla ne na ko kon nag man maay ki nga xam ne maa la xamal lépp lu paase xoon. Ngir lépp kat mu ngi xewee ci sama dogal man Yàlla. Yow dara du kumpa ci yow. Loo war a xam rek xam nga ko. Loolu mooy tilka loolu le ayatullahi mooy kéemaan ak Yàlla. Natluha alayka, danañ la ko jàngatal. Bil xaq, ci dëgg, mooy dañ la ko nettali te nettali ga borom histoire yi kenn du weddi, ndax xam nañ ne dëgg laa wax. Lu ko waral nag, wa innaka, naka yow, la minal mursalin, yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni. Li nga yónnanta tax ma war laa xamal, jox la nag strip nag, jox la fayil yi nga fi fekk. Gis nga liggéey, suñ la waree a fal ci palaas nga war a toog, soo agsee war ngaa luññutu fayil yi paase woon, nga am background ba nga xam ne yow da leneen luy ñëwaat da nga xam ne li paase woon ay nangam. Yàlla ne ko maa la defal loolu. Li tax ma nettali la yépp mooy diine li ci xaju sa loxo laa ko teg. Te ñii aw xeet lañ, te nii lañ meloon démb. War ngaa xam seen démb ndax nga mën a jëflanteeg ñoom seen ak tey. Moo tax mu ne ko tilka rusulu, yooyu lay yonant, faddal naa gënale nañ, baadahum leen ci ñoom, ala baadin ci ñenn ña. Minhum am na ci ñoom man koo xam ne ma ngay def tafsil. Yàlla ne yonant yi bëri nañ, dama laa wax ne wa innaka la minal mursalina, ci yonant yi nga bokk. Yow ci gaa yi nga, imaam nga ci imaam yi, yaaram nga ci yaaram yi, tànneef nga ci tànneef yi. Tànneef yi nag dañoo gën a baaxante. Jullit ñépp ñoo xemoo di jullit, xam imaan, ñu uutee ci gën a mat ci maqaama imaan. Waaw, waaw. Waaye jullit ñépp, waaye jullit lañ, waaye yatafaawatuuna fi maratibil kamaali, mat yaa lañ gën a uutante. Moo tax léeg-léeg nga gis ci lislaam nga dégg sang bu tedd bi ne laysa minna. Léeg-léeg nga dégg benn waay boo xam ne dafay tax mu def ku waaj a xéeféer. Déedéet, dafay xam laysa minna yu am yu rasulullahi wax yoo xam ne waxu ne waa ji xéeféer la de, dafa wane ne bokkut ci tànneef yi. Dafay wax ne bokkut ci tànneef yi. Dégginu njàng moo tax ñu bari danañuy werante luñ xamut. Moo tax ba waa ji ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, keneen ki ñëw ne ko la salaata kaamilatan lañ wax de, waaye duhut la salaata fawwu de, la salaata kaamilatan. Kon jàng kon baax na borom ñor ci, waaye borom daal di am setantal jàng matière yi nga xam ne moo koy dimbale ba nga xam ne lu mu wax rek fekk na mu wér ba mel ne xaru doj. Waaye mos tuuti rek, fo soo ndagoo sax, soreegoo sax, matière yi nga war a jàng, jàngagoo ko sax, benn waay jàng ba yëy këyit xam yépp, nga taxaw di ko kontoor, te yow benn aaya ak benn hadis nga mën a gum. Ku la taajal benn saar rek, isa samsu kuwirat lu muy firi rek, nga daal di jaxasoo. Yow nag xàggagoo fooy war a weddee kenn. Loolu nag maa ngi koy wax suma bopp, di ko wax mboolem ñi nga xam ne dañuy mos mos lantu ci xam-xam, ba pare di jéem a kontoor ñi naan ba màndi ci xam-xam. Yal na Yàlla yokk ñu xam-xam. Xam-xam nag kenn du ko jeexal, ndax sang bu tedd bi la Yàlla ne ko woon, wa qul rabbi zidni ilman. Waxal ne Yàlla yokk ma xam-xam. Te Yàlla nee na kat, wa fawqa kulli si ilmin alim, wa fawqa kulli si ilmin alim. Waaye loo xam-xam xam-xam, xam ku la gën a xam. Ndax Wolof a waxoon ne lu reen jan jan, xam reen bu ko gën a jan, bu ko gën a féetee suuf.
Yàlla lim ñuy jàngal fii ba tax ma di la leeralal lii mooy yonent yi bëri nañ, waaye bu mu tax nag nga naan ñëpp yonent la ñoo xem maqaama, yemuñ maqaama, bu ko waxati. Boroom xam-xam yi bëri nañ, waaye ñëpp xemuñ. Suñ ne ñëpp a xem, ñi tane war a xaru ji. Xaru nag daganut, waxinu xolof la. Waaw waaw. Yàlla nee na wa innaka, naka yow Rasulullah, la minal mursalina, ci yonent yi nga bokk. Waaye li la xamal ne la moo gën a foor yonent yi, demal ci hadis bi nga xam ne jëlee nañ ko ci Abi Hurayrata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fuddiltu ala al anbiyaai bi sittin, gënee naa yonent yi juróom benn yëf la ma Yàlla gënalee ci kaw yonent yi. Ñu ne ko yan ak yan? Mu ne yii man rek a ko am. Utiitu jawaamihal kalim, utiitu jawaamihul kalim, man rek lañ joxeef jawaamihul kalim, mooy su ma waxee genn kàddu gu gàtt mu lëmbu yépp. Ñaareel ba, wa nusirtu bi ru'bi, man lañ dimbalee ci tiital sama noon bala ma agsi lu tolloog masiratu shahrin. Beneen ba ca tegu, man lañ daganal may lekk màng, man lañ defal suuf si yëpp di jàkka, man lañ yónni ci mbindaafoon yëpp, maa kaste mboolem yónnent yi. Ci gàttal, hadis bi danaa la yebal 523 ca Muslim wala 1553 ca Tirmisi, waaye taayam bi du ñu may ñu man laa détaayel yépp. Kon nañ xemale ne tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin. Yàlla nee na yonent yi maa leen def ñenn ñi gën ñenn ñi. Su insha Allah beneen hajjuma danaa leen wax ni Yàlla waxee ne noonu lañ gënantee. Ki leen loon defal waxtaan seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.